Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na, sunu borom nee na: man maa ngi fi ma sama jaam di njorte, maa ngi ànd ak moom. Bu ma tuddee ci am xelam, ma di ko tudd ci sama xel. Sunu borom nekkul kuy am xel mi nu xam, waaye dañuy misaal ngir nu xam. Bu ma tuddee ci mbooloo, ma tudd ko ci mbooloo mu ko gën. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na: ndax duma leen xamal li gën a sell ci seeni jëf fa Yàlla, te gën a yëkkati ko ci seeni daraja, te gën ci yéen joxe wurus ak xaalis, te gën ci yéen xareeg yéeféer yi di leen rey ñu leen di rey? Ñu ne ko: ah kay, yow yonent bi Yàlla bi. Mu ne: tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na: misaalum kii tudd Yàlla subhaanahu wa taala ak ki ko dul tudd mi ngi mel ne kuy dund ak ku dee. Loolu mi ngi ci téere bu ñuy wax Alxisnul Xasin. Bokk na ci li yombal mbiri àdduna ak alaaxira, di waral wërsëg ak mucc ci mettitu faatu ak tartari yowmal xiyaam, ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Sunu borom nee na képp ku ragal Yàlla subhaanahu wa taala dana ko defal ak génn. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na mooy génn ci lënt yi ak mettitu dee ak tartari yowmal xiyaam. Borom téereb An-Nurayni moo ko indi. Ba tey wax na foofu ne sunu borom nee na képp ku ragal Yàlla subhaanahu wa taala dana ko defal ak njàppandal, te mooy da koy jàppandalal mbiri àdduna ak mbiri ëllëg. Sunu borom nee na ku ragal Yàlla subhaanahu wa taala dana ko defal ak génn, te dana ko wërsëgal fu mu ko dul fooge, te mooy barkeel wërsëgam. Bismillah, barke borom Tuubaa. Bokk na ci liy waral wërsëg aku mucc ci tartar yi ak njàqare yi, di bari looy jéggalu Yàlla subhaanahu wa taala guddeeg bëccëg. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku taqoog jéggalu sunu borom dana ko defal ak génn ci bépp xat-xat ak bépp njàqare, dana ko defal ak jàppandi ci bépp jafe-jafe, te dana ko wërsëgal fu mu ko dul fooge. Bokk na ci yooyu di taqoo am njàpp. Ibnu Salaam radiallahu anhu nee na gis naa loo xam ne ci wax Yàlla la bokk, mu nekk ci téere yi, mu ne képp kuy jàpp saa su amee am toj, tey bañ a dugg ci néegi jigéen ñi, tey bañ a laal lu xaraam ci ab liggéeyam, sunu borom dana ko wërsëgal ci àdduna ci lu dul xisaab. Naka noonu julli juróom, ku leen di taqoo ci mbooloo ànd ak teewlu ci sab xol ak ragal Yàlla subhaanahu wa taala ak matal ponk yépp, sunu borom nee na digalal julli sa ñoñ te koy def tey muñ ci def gi, laajuma la wërsëg, man maa lay wërsëgal, te ak mujj ragal ma moo ko moom. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na boo jullee julli juróom yépp, gii dalay feccil ab pas-pas, gii boyal ci yow génn kóllëre, gii wëlbati ci yow musiba mu rëy, gii sippi ci yow bàkkaar bu rëy, gii raxas ci yow lu la naroon a alak. Su ko defee naafile yi di la jegeel Yàlla subhaanahu wa taala. Képp kuy julli julli juróom feesal na suuf si ak géej gi ci ak jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Bokk na ci lii waral nga mën a teewal sab xol boo dee julli, say soxla mat nga door a tàmbale julli. Tey nekk maamum mooy ku ñu jiite, bañ a doon imaam, bañ a xool luy fàbbi sam xel, bañ a nekk ci barab boo xam ne da ngay dégg luy fàbbi sam xel. Tey jullee ci barab bu lëndëm, ndax ci ngay gën a teewloo, te moo gën a rafet ci dee Yàlla ak Yàlla subhaanahu wa taala. Képp kuy julli mi ngi dee Yàlla ak boroomam, bu ko gisul itam boroomam mi ngi koy gis di ko jublu. Nay fàttaliku sawara ak i tiitam ak yowmal xiyaam ak guddam ak dee akuk metteem, te jàpp ne xëy na lii mooy julli gi muy mujj julli. Bokk na ci liy yombal wërsëg ba tey jullig yoor yoor. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na jullig yoor yoor day xëcc wërsëg, di dàq ak ñàkk. Naka noonu naafile yi yépp, yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mas naa wax Abu Hurayra radiyallahu taala anhu ne ko del digal julli sa ñoñ, kon sunu borom dana la jox sa wërsëg ci foo ko dul fooge. Na ko noonu saraxe, yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na sarax day yokk wërsëg, di yokk ak dund. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp ku ñàkk nay yaxantu ci Yàlla subhaanahu wa taala ci saraxe. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na barkeb alal mooy saraxe. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na dee leen tuub jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala te yaxantu ci moom ci saraxe, kon dana leen sant, dana leen dimbali, dana leen wërsëgal. Na ko noonu yaatal sa njaboot ci aw ñam akuk naan ci bisub tamxarit ak bis bi am ay ngëneel ak bis yi am ay ngëneel. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp ku yaatal ak njabootam ci bisub tamxarit, sunu borom yaatal wërsëgam ci at mépp. Na ko noonu yaatal sa mbokkum jullit ci ab jataay. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na képp koy toogal dee ko yaatal, kon sunu borom dana dolli sa wërsëg. Na ko noonu jàng suratul fatiha ak suratul ixlaas ak ayatul kursi Ak suratul Qaari'a ak suratul Qadri boo dee dugg ci kër. Naka noonu nuyu sa bopp ak sa ñoñ boo dee dugg ci sa kër. Xëy na mooy wax assalaamu aleyna wa aleykum. Képp kuy jàng suratul Waaqia ci guddi gu nekk du ñàkk, du ñàkk. Boroom téereb an Nuurayni moo ko wax. Al imaamul Xazaali radiallahu taala anhu wax ne ci Minhajul Abidin ne mas naa laaj sama benn sëriñ ne ko nit ñi lii ñuy faral di def lu bari bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe akuk ñàkk, di jàng suratul Waaqia ngir mu deñ, nan la ñuy wutee àdduna ci mbirum alaaxira? Mu ne ma ñoom seenu jublu mooy sunu borom may leen wërsëg akuk kàttan ba ñu mën a jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, mën a jàng xam-xam yi, te yii ci mbiri alaaxira la bokk, waaye bokkul ci mbiri àdduna. Te war na noo xam ne lu mel ne loolu ñuy def sunna la soo xam ne ci Yonent bi la jóge sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ak saxaaba yi radiallahu taala anhum. Am na ku ñuy wax Ibnu Mas'ud radiallahu taala anhu, ba muy bëgg faatu ñu koy yedd ngir ñàkk bàyyee ak doomam dara ci àdduna, mu ne leen bàyyee naa leen ak suratul Waaqia. Boroom kitaabu Nuurayni nee na kuy jàng suratul Muzammil sunu borom dana ko soril jafe-jafe ci àdduna ak ëllëg. Bokk na ci liy xëcc wërsëg bari looy wax subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim, ndax mooy sàbbaalu mbindeef yépp. Sunu borom ci lay wërsëgal mbindeef yépp. Nee nañu gépp garab gu ñu dagg daa bàyyi sàbbaal. Na ko noonu yar ak jur ay xar la ci jublu. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na gàtt bu nekk am na barke. Na ko noonu tudde sa doom Muhammad wala Ahmadu. Ba tey wax na ci téere boobu ne bokk na ci lii musle ci mbooleem gàkk yi li yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp ku julli suba ci mbooloo di tudd Yàlla subhaanahu wa taala ba jant bi génn, mu julli ñeenti rakka, dara du ko lor ci mbindeef ci waxtu wa mu defee lii ba waxtu wa delsi. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na sunu boroom danaan yow doomu aadama, boo jullee suba dee ma tudd lu mat waxtu, boo jullee tàkkusaan dee ma tudd lu mat waxtu, kon danaa la fegal lor yi nekk ci diggante bi. Boroom Alxisnul Xasin nee na ku julli suba ci mbooloo toog toog di tudd Yàlla subhaanahu wa taala ba jant bi génn, mu julli ñaari rakka, mel na ne ku aj xumra matal ko. Lii ab xadis la. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp kuy doomu aadama ab xolam am na ñaari néeg, benn bi am malaaka moo ci nekk, benn bi seytaane moo ci nekk. Bu dee tudd Yàlla subhaanahu wa taala, seytaane soosu day nëbbatu. Bu dul tudd Yàlla subhaanahu wa taala, mu teg aw sàllam, mi ngi mel ne gimiñ ci ab xolam di ko jax-jaxee. Boroom kitaabu Nuurayni nee na yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp kuy tëdd ci ab lalam yor ak laab, dana am malaaka muy fanaan ak moom di ko wattu ci bépp gàkk. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na kuy tëdd jàng aw saar ci alxuraan, sunu borom dana ko booleeg malaaka mu koy wattu ci lépp lu koy lor ba ba muy yeewu. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp ku saraxe ci ak guddi wala bëccëg, sunu borom dana ko wattu ci faatu ci ak mat wala ak fet, mel ne jaan wala jiit, wallahu alam, wala ak mabbu wala faatu mbetteel. Su ko defee beru nit ñi dana waral sa diine mucc ak sa àdduna, ndax boo dee beru doo gis lu ñuy tere. Loolu mooy tax tere lu bon du la war te kenn du la ci topp. Lépp ci mooy Yàlla yi subhaanahu wa taala ci diggante ñaari nit lay amee. Moo tax boo dee beru da nga mucc ci mooy yu bari. Noppi li ëpp ci ak mucc ci la nekk. Ki am xel mooy kii bañ a topp ayibi nit ñi. Muñ ak leer la, waaye ak mujjëm mooy dindiku njàqare. Del suturaal nit ñi seeni ayib tey nëbbu seeni mbóot, di leen jéggal seeni bàkkaar. Bul jël waxi kenn di ko wax keneen bu fekkee dana ko naqari, wala kuy tuxal ay jëfinam wala lennam di ko yóbbu ci keneen te moom rus na loolee di feeñ. Lépp loo xam ne dana waral ngay jéggalu wala ngay dog ngànt ci kenn, bu ko def, bu ko wax, ndax du aw yiw. Lewet ak def ndànk danañu waral ak jub, gaawtu ak mer danañu waral réccu. Lii mooy mbir yi soril musiba yi ak yi leen di woyafal bu ñu agsee. Bokk na ca saraxe ak julli ak dundal jàkka yi ak di fa sax lu yàgg ngir jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, ak di faral di wax ñaan yi ñuy bëgg andi ci kanam insha allahu taala. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na sarax day delloo ab dogal boo xam ne sunu borom àtte na ko ba noppi. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp ku woddu ab jullit, sunu borom moo koy wattu li feek aw sagar des na ca loolee mu ko woddoon.